Du baax nga fonk géwél yi. Ba Jomaay ak Sonko faloo ba léegi dafa am benn ti sénégalais yu jàpp ni ñoo moom nit ñi. Ah, léegi moom réew mi day changé moom, ay géwél ak ay yépp dafay jeex. Ba géwél di tedd ñii dañoo falu.
Naby Vision.
Géwél yi am seen teraanga tedd démb ak bërki démb, xamuñu kuy Sonko, xamuñu kuy Jomaay.
Wala tàgga sànni, tàgga sànni oustaz boo xam ne da ngay tàgga sànni, ñàkk classe, amoo benn valeur. Yow boo toogee tey naan ay ñenn ñi ci dañoo yaakaar ne ñoo moom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñun ñoo leen moom di, ñun ñoo leen votel di, ñun ñoo leen découvrir, ñoo leen doon topp di ko won nit ñi ba nit ñi xool leen naan ah kii kat Sénégal a ko ñor, ba ñu ñëw teg ko ci kanam, jiital ko, Yàlla dimbale ko tey ba mu jël nguur gi. Kooku ñun ñoo ko moom, suñu président la de, seen président yéen de, yéen kulunaa yi, yéen kulunaa yi boo leen sañoon Amadou Ba mooy falu wala Macky Sall troisième mandat. Yàlla moo àndul ak yéen fi ngeen taxawoon ne Macky day falu par force, Amadou Ba day falu par force. Yàlla na leen waxoo leen dëgg. Sénégalais yi lu ñu bëgg moom laay def, pas yéen. Yéen bokkoo leen ci sénégalais, ay kulunaa ngeen. Naan Bassirou Diomaye ñoo ko moom kañ. Ñàkk a fayda weesuwul ak ñàkk a classe weesuwul ngay toog di wax ay wax yoo xam ne amul bopp amul geer. Yow heure bi da la waroon fekk ngay wax nit ñi xaalal laaw xaalal rasuulu. Ñàkk nga classe, amul benn personnalité. Yow barki démb yaa ngi taxaw fii si mitinu Aïda Diallo agaan ay di ko taggal maamam. Kooku nga xam ne sëñ Cheikh Mountakha dane ko toppal si ginnaaw Serigne Saliou Thioune, defe ko nga taxaw foofu, yow nga war ko wax taxaw foofu di yow ñàkk nga fayda, amoo classe si mag. Yow boo baaxoon dëgg, yow di nga bàyyi Italie bee ñëw Sénégal di wayaan nit ñi rek pour am xaalis. Gis nga nit Sénégal la ngay gis nit ñu naan laan ay géwél bi moo moom lii, moo fi andi, moom la ñuy may 500 000. Sénégal rek laa ko Europe bee yoo xam nga ne géwél doxu fa, moo tax toogoo fa de. Fee mbel mbel yi ak nekk si ginnaaw nit yaa fi ne, yooyu doxu fa de. Yooyu da ngay liggéey. Tapet moo tax nga daw Europe, ñemewoo toog foofu liggéey. Boo amoon fit dëgg da nga fay toog liggéey, am xaalis, ñëw di teral sa bopp. Boo waxee ñëpp dañ lay déglu. Amoo classe, amoo personnalité, naan da ngay wax.
Oustaz Modou Fall, booy ba nga noppal de, bu dee yow da ngaa yaakaar ne sa wax yi mooy tax ñu bàyyi Sonko ak Diomaye, yaa ngi nax sa bopp. Yow kenn xamul loo doon, xamuñu góor nga, xamuñu jigéen nga. Ñàkk fulla bay bëgg a dee. Fu la fekk yaani ma maani la, yaani ma maani la, ku ma def lii ma def la lii, fu ma waay yem, fu ma waay nam, fu ma waay nangam, fu ma waay nangam. Mënoo bàyyi sa wax yi ñàkk fulla yi, da nga nekk góor bokk.
Naby Vision.
Sonko ak Diomaye mii ngay wax, ñun man Sonko seen laa am ci moom, Diomaye mosuma koo gis bët ak bët, mais kenn ku mën a dox suñu diggante ak ñoom amul. Seen gi ma mos a am ci moom nag doy na ma sëkk, seetaan gi ma koy seetaan doy na ma sëkk, te xam naa ne fi ma yegg ci moom, man naa ni kenn laa fa yëggu. Man Sonko fi mu yegg ci man, kenn yëggu fa ci man kenn. Kon nag nekkul sa wax yi mooy tax ñu xaw a kii wala ñu bàyyi ko. Da ngay noppaloo te nga xam ne ci toog muy dox yi nga bokkoon ci góor ñi mar taatu seen moroomu taat naan diwa ma tabaxal kër ak ay diwa ma defal nangam. Góor da ngay nangoo liggéey, am jom, bul nangu sa moroom góor di la defal tus. Ñàkk fulla goog ne ci yow nag, bu fekkee da ngaa jàpp moo ne ci ñun, yaa ngi nax sa bopp. Sa àdduna bépp da nga ko wéeru. Ñàkk ndey jom bëgg.
Modou Fall, dégg naa nga ñuy classe ñun patriote yi de, di jéem a langaamu ci ginnaaw géwél yi. Ah, géwél yi de ñoom instant bi toll ni moom amatuñ chance, ndax seen place yow yaa ko jël toog ci. Bu fekkee ne géwél yi dañoo waroon nekk seen ginnaaw géer di leen tagg, yow mi nga xam ne yaa taxawee taxawaayu ustaas, waroon a jàngale diine, xamal nit ñi tey instant bi li Yàlla wax, ngay toog ci ay gaaruwaale ak ay dem ci tànt yi nga xam ne géwél yaa fa waroon a toog di tagg nit ñi seen maam, yow nga toog fi di leen tagg. Ah, kon kay instant bi toll nii yow waroo kaasal géwél yi, ndax seen place yaa ko jël instant bi toll nii. Très sincèrement, yëfu naa fekk nag moom mën nga ko trop. Te xale yi jigéen ñi tamit buñ nekkee bay dem bay gaaruwaale wala di gaaruwaale seen goro yeeg yooyu, ah, yow joué nga ci benn part de responsabilité bu doy waar diggante 2021 ba 2024. Très sincèrement, loolu moom duñ la ko bañal. Te lii dégg naa la nga naan solution projet bi, waaw, projet bi ak solution nag munuñ laa arranger.
Parce que toog muy dox amu ci, toog muy dox amu ci de. Da ngay toj sa xutu xata gi dem liggéeyi, après nga génn ci. Boo toju sa xutu xata gi doo am de. Waaw, affaire de dunguru, ay affaire de dem di toog ay ci wetu Aziz Ndiaye mu lay may ay 5 millions, ngay gas ay fondement dem fa di paj pajale ay bët naan yee mu joxal la beneen 5 millions pour nga kuule. Ah, Aziz Ndiaye tamit instant bi toll nii xam nañ dëkk jub jubal jubanti lañ nekk de. Dégg naa tamit ngay tagg li nga xam mooy le procureur. Ah waa, tagg ko, parce que procureur moom ñëpp xam nañ ne baax na. Tàmm nga nag képp koo xam ne ñëw na rek boo commencé defar rek ngeen commencé koo tagg, parce que yéen da ngeen a jàpp ne àdduna moom sa lii nii lépp loo am rek moo la ko mën a may. Déedéet. Yow Modou Fall, yow man dama la bëggoon laajte yow la mooy sa profession, parce que ñun moom sax ñi nga xam ne ñun topp nañu projet bi di mbéj mbéj di wax, ñun am nañ profession ñun, mais ñi ngi xëy ñu ngi gont te demuñ marale kenn pour am, dañuy ñàkk jëriñu weer bu dee jot ñu dem fayee ko yóbbu suñu njaboot.
Naby Vision.
Ah, te fukki dërëm nekk suñu compte, kon kay loolu kay c'est normal. Waaye léegi wax ñu yow la mooy sa profession. Yow ñun moom suñu profession moom xam nañ ko. Bu beneen yoon tee nag booy tiire tiiral ci ñeneen quoi, parce que ñun am nañ temps pour tontu la, am nañ xam-xam pour tontu la, te am nañ ay argument pour tontu la. Merci beaucoup, nekkal ci jàmm Sowas.
Xam nga Oustaz Modou Fall, wax dëgg Yàlla sax Oustaz Modou Fall moom waxoon na ko, nee woon na man su fekkee dama bëgg a yëngal réseaux sociaux yi, man xam naa fi may laal. Maanaam Oustaz Modou Fall mën na toog ak kenn rek ni ko semaine bii maa yëngal game bi ci réseaux sociaux yi te xam naa fi may dóor. Xam nga ñoom ku ci bëgg buzz da ngay wax ci Ousmane Sonko wala nga provoquer patriote yi. Fan yi Samba Ka bi mu saagaa Ousmane Sonko bi mu génnee lan la wax? Dafa ni man dama toog kenn déggatuma ma fay, moo tax ma saaga Ousmane Sonko pour amaat buzz. Nabou Dash lee mu nekk ne di wax Ousmane Sonko lu ñaaw rien que rek pour ñëwaat au devant de la scène. Kon man Oustaz Modou Fall dama koy jàppee comme Nabou Dash li muy def ak Samba Ka. Mais Oustaz Modou Fall dafa wooye boppam oustaz, kon warul provoquer, kon warul ñëw di tooñ, parce que lii mu def nii moom da ko préparé. Maanaam yëfi maa tey la def, moo ko tey. Comme yëfi maa tey nga def nag, patriote yi dañuy ñëw ci commentaire yi ñoom it def yëfi maa tey rek. Xam nga da ngay gis ku ñëw ci commentaire bi di wax say waajur lu ñaaw, wax sa baay lu ñaaw, wax sa yaay lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla say soxna di ko gis, vidéo yi di fi des, say doom suñu màggee ñuy leen kii mooy seen papa oustaz la woon, da daan provoqué di tooñ, moo tax nit ñi daan wax ci moom lu ñaaw, lii la fi bàyyi.
Naby Vision.
Ñu lay saaga, nga amel àq ñi nga bokkal ndey ak baay, amel àq yow say mbokk, ndax lan buzz. Ba pare amel àq diine ji, ndax yow da ngay dégrader turu oustaz. Oustaz dañ leen joxoon cër, oustaz nit ñi dañ leen fi fonkoon. Sa jamonoy rajo Dunya ñoo tëye woon dëkk bi, mais sa genre yi ba nu ñëwee ba tey ah la nu wàcce gradu oustaz. Yow kan moo lay déglu ngay waaraate? Ah yow looy waaraate nit da see mën a jël loo xam ne sax mën na cee lekk tàngal. Ay dàgg sante ak règlement de compte nga nekk ci say waaraate. May wax mu naan non, balaa maa dee ñu naan livre solution, ah projet bi ba yow talu leen seeni njaboot. Koo ci dégg mu naan projet bi yorul sax fukki dërëm. Yow xasoo leen de, déedéet, yow da nga leen a tagg, ndax ñiy lire livre solution ak ñiy topp projet bi mësuñu see séentu dara, dañ ko doon def rek ngir bëgg sa réew. Au contraire yow ña nga toppoon naan Marème Faye Sall moo ma doon jox jasneer ngir jasneer rek tax nga saaga sénégalais yi naan ko mun a xari nga taal gaz toog ci. Kon nag soo ñëwee ne yow da ngay provoquer ndax da nga bëgg a buzz, da nga bëgg a téye réseaux sociaux yi, ñun tamit dinañ la provoquer def yëfi maa tey, di la saaga ci commentaire yi, di la wax lu ñaaw. Te loolu bu la naqaree la nga waxoon bële passé da ngay summi sa taat nga toog ci gaz. Xam nga te li nga wax noonu sax Ousmane Sonko nga bëgg a waxal. Xam nga da nga ragal a tudd turam. Ousmane Sonko li ko Yàlla may moo leen naqari, loolu mooy bitaa gaz seen xol.
Naby Vision.
Xam nga sax da ngay gis fii nit lu mel ni Serigne tey benn communauté ñoo koy topp, mais Ousmane Sonko day ñëw cuqate ci laayeen yi, cuqate ci murid yi, cuqate ci tiijaan yi, cuqate ci ñaseen yi, cuqate ci njaasaan yi, cuqate ci chrétien yi, cuqate ci pël yi, cuqate ci séeréer yi, cuqate ci wolof yi, cuqate ci njaago yi, cuqate ci bambara yi. Moom xoolal ñépp la boole ñu koy topp. Looloo la metti. Yow nit ku réew nga, yow nit ku arrogant nga, yow nit ku hautain nga, nit ku beew. Beew moo tax nga naan yorul leen fukki dërëm te xamalu leen dara. Ousmane Sonko ku yorul fukki dërëm topp na ko, waaye ku yor milliard topp na ko.
Waaye di nga xam ni fii nga nuy fekk, comme da nga bëgg a buzz, dinañ la may buzz. Gis naa sax ku jigéen ku def vidéo sànq di la tudd Roqaya Fall. Voilà, tur baa ngi noonu, looloo baax nag. Yow turu oustaz dañ ko war a rocc ci yow ba mu jeex tàkk. Ci mim réew waratoo dégg oustaz. Balaa maa dee muy teg der di wane ne naan li ngeen di wax safuma, déedéet, parce que da nga ñàkk jom. Mais fii nga nuy fekk nag.
Joxe hélas.
Salaamaaleykum. Beneen yoon Modou Fall. Modou Fall, yow doo oustaz, te képp ku la wax oustaz sax mu ngi tooñ oustaz yi, parce que Sénégal nag ñoom xamuñu baatu oustaz lan lay tekki, ñu si bëri kon xamuñu ko. Modou Fall, man maa lay defee ma bëgg seen sama vidéo bi Sénégal ngeen partagé ko ba mu yegg ci Modou Fall. Man maa ne ko ñaari masala ma laaj ko ko ci sariya mu tekkil ma ko comme ni mu amee. Man lépp loo xam ne am naa ko ci sama dund bi ma jox ko ko ba pare doon surgam diiran li ma war a dund. Ñaari masala kese ma laaj ko ko ci Cheikh Khalil Lawal mu tontu ko comme ni mu waree. Man ma doon surgam diiran sama dund bi yépp, ma doon ko moom surgam ba pare jël li ma xam ko bon jox ko ko. Maa ngi ñaan ngeen partage vidéo bi ba mu tegoo ci loxoom, mu ñëw ma laaj ko ko mu tontu ko ma jébalu yi. Moom Modou Fall. Modou Fall jànguñu, ñii amuñu xam-xam, jànguñu dara, lépp ak Alaaj Malick la. Alaaj Malick moom bind tafsir, moo tafsir nu mu tudd xilaasu sab. Ñoom ñëpp ñun la nga amu ci xilaasu sab, fu ñu dem naan yenent bi yenent bi yenent bi, ci xilaasu sab si la ñuy yem.
Naby Vision.
Lawal mosuloo dégg Modou Fall moo laaj question mu tontu ko ne boo demee ci Xalil nii la ko waxee, boo demee ci Risaala nii la ko waxee, boo demee ci Misbaahu Saalik nii la ko waxee, soo demee ci du ko wax mukk, xalaatu ko parce que jàngu ko. Li mu dafa mos tuuti ci alxuraan ji, dem jàng ci téere Alaaj Maalik ji, après commencé tarara di naan yonentu yàlla Muhammad, yonentu yàlla Muhammad, yonentu yàlla Muhammad. Ku mos a dégg fu Modou Fall tonte masala dem tudd Cheikh Khalil ne ci buntu nangam la ko fekk, ku ko mos a def génne ko, musta am te du musa am. Jànguñu dara, dara lañ jàngut, dara lañ jàngut. Modou Fall surtout moom, yéen oustaz yu ndaw yi ngay gis, oustaz Makhtar Sarr, oustaz Modou Fall, oustaz bi nekk Sen TV xaw ma nan mbay, ñii kenn mënu la ci waxal ci sariya lu dul caaxaan képp si lañ ne. Jànguñu dara, jànguñu. Ñun bu ñu nekkee genre ji di jàng, dañoo bëggoon a jàng ci téere mag ñi fii Sénégal. Sama benn waay mu ne ma heure boo ci duggee jàppal na dootoo xam ci sariya bi dara, parce que téere yooyu neex na neex koo xam ne boo ci nekkee da nga jàpp ne xam nga xam-xam, fekk xamuloo dara. Sariya bi doo ci maîtriser dara. Modou Fall maa ngi wat ne sama ñaari masala yii ma yore nekk Cheikh Khalil, su fekkee mën na ko tontu ñëw leen ma laaj ko ko, bu ko tontee man ma doon surgam li des sama dund bi yëpp.
Asalaamaaleykum mbokk yi, nuyu naa leen, bàyyi nañ si jàmm, bëgg leen, ziar leen, jaajëfal leen, jox leen seen wàccuwaay baax a baax. Gëj na maa def ay vidéo nag, xaw a xat, xaw a nekk ci ay quelques bagages rek, waaye kii di wax mooy Oustaz Modou Fall, nan ko déglu dem dellu si.
Ba Jomaay ak Sonko faloo ba léegi dafa am benn ti sénégalais yu jàpp ni ñoo moom nit ñi. Ah léegi moom réew mi day changé moom, ay géwël ak yi yépp dafay jeex. Ba géwël di tedd ñii dañoo falu. Géwël yi am seen teraanga tedd démb ak bërki démb, xamuñu kuy Sonko, xamuñu kuy Jomaay. Nga naan réew mi moom ay géwël ak ay wayaan yi ci xew yi dafay jeex. Am na ñoo xam ni damaa jàpp ni Sonko da leen a wax ni leen yaay sama adjoint, mbaa Jomaay mooy sama adjoint. Koo ci gis ci bu may xool TikTok yenn saa yi danaa fallaxe nit man ba sama téléphone bi nar a wadd.
Waaw, réew mi léegi day changé parce que affaire géwél yi ay ñëw ci géwél yi, réew mi léegi day changé, li fi amoon amatu fi, jub jubal jubbanti.
Doo wuti miskit ak suukar nga reeri. Sonko xamula, Jomaay xamula, nga perte sa temps bi yépp ci ñoom.
Oustaz Modou Fall bokk na ci li mu wax nga xamante si ni man yaakaar naa ci ñaari rek laa ko jot a tontu. Nee na ñun dañuy wax ca pourtant Ousmane Sonko xamuñu, dangaa réere mbir. Man ak ñu mel ni man toppuñu Ousmane Sonko pour ñu xam ñu, defaluñ ko pour ñu xam ñu, dañ koy defal pour réew mi, dañ koo topp ngir réew. Loolu il faut ngeen comprendre ko, bu ngeen ko xësee comprendre ba pare li ci des garaaw.
Naby Vision.
Ousmane Sonko bu doxul ci activité politique jaar fii sama buntu place fii, jaralu ma génn di ko seeti, ma jaralu ma tëj sama place dem di ko seeti. Waaye bu wootee ngir réew mi jaral na ma lu ëpp loolu. Loolu il faut nga xam, man awma star, réew mi sama star. Ku ma am yaakaar ci réew mi, kooku yaay, kooku mooy sama star, ak koo mën a doon ak noo mën a toll. Maanaam koo xam gis naa ni say démarche ci réew mi am na njariñ pour réew mi rek, sama star nga. Mais bu fekkee nekkoo ko, nekkatoo sama star. Muy benn. Dañoo wuute ak yow mag nga xam si ni xamoo kuy topp nit ngir réew mi. Yow da ngay topp nit ngir sa alal, ngir sa am-am, ngir sa yëfi bopp. Wàllum dungur, wàllum martaat, ñun doxuñu ci yooyu. Bi ma ci ëppal solo, bi ma ci ëppal solo ma di la ko wax, mooy li nga wax ni ñun ñoo koy wax di ko wax géwël yi. Benn, yaa ngi fenal géwël yi de, yaa ngi ñuy fenal itam. Te ñii di waa Pastef, parti Pastef le patriote, boo ci génne woon géwël yi, gëm naa ne ñi ci des du bari. Géwël ñi dañ cee saf sap, taq ci rip, xeex ca lañ ca war a xeex, def ca lañ ca war a def. Kon boo taxawee ni ñun ñooy wax naan géwël yi doon ñaanaata yu kenn xamul, kenn dootu fi ñaan, kenn waxut lool. Tëdd muy dox la ni du fi amee. Comme sa classe gii di wër di maritaat di ci génn, di war a di maritaat ay ministre ak i DG, ñu leen di jox xaalis. Boo ñu bëggee jaxase géwël yi nag, tun nga ci. Te man gëm naa ni état du Sénégal war na see jóg, parce que wax ji nga wax ni wax ethnie sax moo ko gën a sérieux. Parce que wax la joo xamante si ni géwël bu ci gàtt xel man nga jàpp ni lii nii lu am la, mën naa indi aw naqar ci sa xol. Kon jàpp naa ni procureur war na cee jóg, parce que li nga def nii jaxase la, li nga def nii saytaane la, te bi ci topp ay fen la. Benn amul, waxal nga ko askan wi, askan wi waxuñu ko, ca jaxase la. Bu fekkee nag ustaas nga, am na loo xam ne yow war nga ko ruus a taxawee ci pénc bi. Waaye jàng ba xam li Yàlla wax ak def li Yàlla wax, c'est diamétralement opposé. Heure boo gàggee, ku lay seetaan moo lay gàggante. Kon bul jàpp ni plateau télévision bi nga nekk tax na nga sut ñeneen ñi, ñu la sut ñoo lay seetaan. Bàyyi ci xel, réer amul, nelaw amul, jaar yoon wala saf moo am.
Naby Vision.
Yëfi saytaane yi nga def moo ma ci gën a naqari, gën ma see ñor. Damaa xam ay nit ñoo xam ne ay géwël lañ 100% di xeex ngir Pastef, doon ay patriote. Kon boo taxawee di wax wax ju mel nii naan ñun ñooy wax naan géwël yi nangam, géwël yi nangam, c'est faux, c'est pas vrai, waxoo dëgg. Te naqari na ma trop yow Oustaz Modou Fall. Te bu ma sañoon procureur dina si jóg, parce que genre wax yu mel ni kenn waru koo wax ci pénc. Wax ju danger nga wax, xaw ma bàyyi nga ci xel, xaw ma bàyyi woo ci xel, mais nit ku xamadi nga, nit ku yaradiku nga, nit kuy doxe sa bakkan nga, nit ku topp sa bakkan nga. Li ngay def baaxul, ñaaw na. Gëmal sa bopp, doon li nga doon, xam ne sa wërsëg Yàllaa ko yor, ma Sàmba yoru ko, ma Demba yoru ko. Ni nga koy waxee gëma ko noonu. Gëmal Yàlla, def li nga war a def. Loolu laa ne woon naa ko ci wax.
Lii la arab yi naan faaxidu shay'in la yu'ti. Nit ki lu mu amul rek du ko xam, lu nekkul ci moom du ko xam, du xam mbir moomu. Yaa oustaz, ñun soxlawuñu président xam ñu, soxlawuñu le premier ministre xam ñu, wala mu gis ñu, wala mu toog ak ñun. Lenn rek lañ soxla, moo nañu liggéeyal réew mi. Lii rek lañ soxla ci ñoom. Saxaaba yi ridwaanullah alayhim ba ñuy taxaw ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daan rocc seeni jaas, ñii di jàmmaloo seeni propre papa yi leen jur, ñii di jàmmaloo seeni propre doom yoo xam ne ñoom ñoo leen jur, di dóorantey jaas, di xeex. Defuñ ko woon ngir Muhammad sallallahu alayhi wasallam gis seen ak njàmbaar de, defuñ ko woon ngir Muhammad xam leen, defuñ ko woon ngir Muhammad gërëm leen, déedéet. Xam nga lan moo taxoon ñu ko doon def? Dañoo gisoon ne Muhammad mi kat sallallahu alayhi wasallam, projet bii mu indi muy projet islam, mooy projet bi baax, mooy projet bi gën. Moo tax gis nga ku mel ne Jaafar Ibnu Sadiq radiyallahu anhu, ba ñu gàddaay mi premier gàddaay boo xam ne moom la ñuy def ci islam, demoon Xabasa ca Najaasi yu ba, buuru Najaasi yu ba muy waxtaan ak moom Jaafar ci ñu tënk ko. Jaafar radiyallahu anhu, xam nga lan la waxoon Najaasi yu ba? Daf ne ko: nahnu ummatun jahiliyatun, nahnu ummatun nakulul mayit.
Naby Vision.
Ma tënk ko. Daf ne ñun xeet lañ woo xam ne dañoo nekkoon ci ak réer.
Waaye xeet lañ woo xam ne dañu daan lekk ay meddi. Meddi mooy rab bu dee ba pare nga xam ne kenn rayut ko, moo deyal boppam ni ñu koy lekk. Mu ne waaye xeet lañ woo xam ne ay xërëm mooy dañ daan yett ay bant wala jël ay safara wala yu mel noonu, muy li ñuy wax aznaam, mooy ay xërëm, moom lañ daan jaamu. Ay xërëm lañ daan jaamu. Waaye yemul ci xeet lañ woo xam ne ay umuy yuuna lañ woon, mooy jànguñu woon, xamuñu woon dara. Xeet lañ woo xam ne amuñu woon benn civilisation. Waaye xeet lañ woo xamante ni duñ daan fonkante ci suñu biir ndax ñàkk am xam-xam. Xeet lañ woon woo xamante ni ay jikko yu suufe moo nekkoon ci ñun. Xeet lañ woo xamante ni ñaawteef wu sa xel xalaat ak wu sa xel xalaatut daan nañ ko def ngir sunu réer ak sunu ñàkkoon a xam lu baax ci ñun ak li bon ci ñun. Ci lii lañu nekkoon. Xeet lañ woo xamante ni jubuñu woon. Ci lii lañu nekkoon ñun laata Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñëw. Boo gisee nag ni ñu ko toppee nii, li tax ñu toppee ko ba mu jaral ñu sunu bakkan ñun Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ba nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu gënal sunu lépp, moo ñu gënal sunuy wayjur, moo ñu gënal lépp lu ñu mën a am, muy sunuy njaboot, lépp rek Muhammad ñu ko gënal. Mooy daf ñoo defal loo xamante ni ñii Muhammad gënal ñu leen, defaluñ ñu ko woon. Mooy lan la ñu Muhammad sallallahu alayhi wasallam defaloon? Dañ daan lekk meddi, mu ginde ñu ci lekk meddi, war ñu lor wi nekk ci lekk meddi, war ñu it njëriñ li nekk ci ñàkkaa lekk meddi, wax ñu loraange yi ak njëriñ yi. Ñu gis ne kat kii li tax mu ne ñu bàyyi leen lekk medd, daf ñu ko wax ngir sauver ñu, daf ñu ko wax ngir ñu wér, daf ñu ko wax ngir dimbale ñu. Waaye yemul ci, mu fekk ñu amuñu woon benn xam-xam, yeewuwuñu woon, xamuñu woon dara, mu ñëw jàngal ñu, xamal ñu, yee ñu ba ñu yeewu, ba nga xam ne fi mu ne nii kenn mënatul ñoo nax. Ñu ne ah, kii kat lii mu ñu defal ñun ñoo ciy jëriñu, waaye moom jëriñu ci, moom sax jëriñuwul ci. Yamul ci, dañ daan jaamu ay xërëm. Xoolal Seydina Omar radiyallahu anhu, nee na am na bi mu tuubee am na jëf joo xam ne heure bu ko fàttali ko sax reetaan jàpp ko mu jëppi boppam.
Naby Vision.
Mooy boobu dañ daan jël ay nàkk yi ne ci lañ daan defar comme genre statue xërëm. Mu ne buñ daan tukki nag xërëm woowu mooy seen Yàlla, dañ koy yóbbaale ci seen saak ne moo leen di protéger ci yoon. Mu ne mu tukki ba sonn, lekkam jeex na, xiif gi xaw na ko kii, mu leb benn tànk Yàlla bi lekk ko, demaat ba ci kanam lebaat wenn tànk ba, noonu la lebee Yàlla ji, lekk Yàlla ji ba Yàlla ji jeex. Xoolal loolu, maanaam leb Yàlla lekk ko. Waaye léegi après kan mooy lay protéger, kan mooy doon sa Yàlla? Fii la leen Muhammad sallallahu alayhi wasallam fekkoon, jëlee leen nag ca yóbbu leen ci kennal Yàlla mi jara kennal, xamal leen kan mooy Yàlla. Lii la leen Muhammad sallallahu alayhi wasallam defal. Mu ne ko lii la ñu defal, mu nekk loo xamante ni suñuy wéjur defaluñ ñu ko, mënaluñ ñu ko defal, amul ku ñu ko mën a defal. Moom moo ñu defal lu mel ni xettal ñu bii xeetu xettal, moo tax ñu teg ko fu ñu tegul kenn. Loolu mooy lan? Réew mi dafa am fu mu nekkoon, am ñu fi nekkoon doon nelawal askan wi, doon nelawal waa réew mi, doon dund ci nelawu askan wi, doon dundee nelaw, doon dundee waa réew mi ci nelaw gi ñu nga xam ne ñi ngi koy nelaw. Lii moo fi nekkoon. Xam nga nu mel yow sas, mi ngi mel ne tey nga tëddoon ci suuf ron genn ak mbaar, mbaar mi di waaj a daanu, am ku toog ci sa côté di la raay pour nga gën a yokkuy nelaw ngir mbaar mi daanu ci sa kaw. Am koo xam ne moom daf lay pëkk-pëkkal di la yee. Gis nga ko di la pëkk-pëkkal di la yee, neexaayu nelaw yi tax na heure bu lay yee da ngay pel loxoom di ko ciipatu, ndax pour yow mi ngi lay yàqal say neexaayu nelaw, te fekk moom daf laa bëgg a sauver ndax mbaar may waaj a daanu. Xam nga ci période boobu kan ngay gërëm yow, kan ngay sant yow? Mooy ki lay raay, ndax jàpp nga ne kii lay raay mooy ki lay defal, ndax moo lay dimbale ci nelaw yi. Fekk moom li mu bëgg mooy nga gën a nelaw ba yandoor, ndax mbaar mi bu daanu daanu ci sa kaw nga ñàkk sa bakkan. Gis nga bis boo yeewoo ba ne bëri génn mbaar mi, mbaar mi ne bëpp daanu, kala doon raay ba ilaa yow mi déen dootoo ko bëgg a teg gët. Waaye ki la doon yee loo ko ciikatu woon di ko jéggalu. Boo ko bañoon, bu fekkoon ne avant dafa fekkoon mu nekkoon koo bañ, bis ni ki tey danga ko ëmbal cofeel goo xamante ni ba ilaa yow mi diini kenn kenn mënatul yàq deram ci.
Ci sa kanam nga koy gëm, ndax sauvé gii mu la sauvé, lii mu la defal, lii la président Diomaye mi ngay wax ak Ousmane Sonko defal Sénégal. Ñu jox la weneen misaal pour que nga gën a dégg fi leen sénégalais yi teg ak tudd gi leen sénégalais yi di tudd. Li ko waral mooy fi ñu génnee Sénégal wala fi ñu sauvé sénégalais yi. Mi ngi mel na rek as jigéen soo xam ne dafa am ndoom su ndaw soo xam ne dafa toll ciw liir di nàmp, wala mu toll ci raam, wala mu toll ci jàngub dox, rab wuy fàdd fàdd ko, lu mel ne gaynde wala segg, këf doom jooju, fas yéene daw dem ak moom ca dëkkuwaayam, ca këram, ca dëkkuwaayam, lekk liir bi wala lekk xale bi. Am wenn waay wu ko seen, daw ba dab gaynde gi wala daw ba dab segg gi, fuqati xale bi ci loxoy segg gi wala ci loxoy gaynde gi, daldi koy indil ko jigéen gi.
Naby Vision.
Te fekk boobu mbooloo maa ngi toog. Gis nga mbooloo moomu toog ak kii nga xam ne moo ko xeet, moo ko sobel doomam ji, du ñu yem ci xolam mukk. Kii ba ilaa yawmi diin, def ji mu ko defal du ko fàtte mukk, ndax lim ko defal. Xale woowu moom it bu màggee ba ñu nettali ko, fu waa ji nekk, bu fekkee nit ku reconnaissant la, fu waa ji nekk rek dina ko wëri ji ngir njukkal ko ci xettali goog nga xam ne moo ko xettali, ndax lu mu fi dundati rek c'est grâce à lui. Lii la ñu defal Sénégal. Alxuraan nag nee woon na wa tilkal amsaalu nadribuha linnaasi, waaye nag wa maa yaqiluha illa al alimun. Bopp bu defut du ko dégg, bopp bu def moo koy dégg. Moo tax arab yi ne bilaadi hawaha fi lisaani wa fi dammi yumajjiduha xalbi wa yadu ala fammi.